Allahuma yow sun boroom, noo ngi lay ñaan. Sëlli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad sii raw di mooy borom dëri aljana ya. Sii raw di mooy borom tooli sardehi aljana ya. Sii raw di mooy borom dër ba. Wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam. Sal fay di may borom may yoo xamee ne waxtu wu ñu dañuy bëgg di ñëw ci man. Yow yàlla, yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad. Bokk na ci turam yiñ koy woowee mooy Muhammadini rawdi. Hadis boobu Abi Hurayrata radiyallahu anhu jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abi Hurayra nee na yonent bi nee na maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Su ko defee nag boroom xam-xam yi commentaire nañ ci, def nañ ci ay taxliqaat. Ana lan la namm ci wax jooju? Wax ju njëkk ji mooy wax ju yonent bi wax ne te Abi Hurayrata nettali ko ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Boo ko doon misaal la dang naan sama jàkk ji daal barab boobu yépp ku fi ñëw na nga xamee ne yaa ngi ci dëri aljana yi, barab boobu yépp dëri aljana la. Maanaam ba mu koy wax nag dafa jëfandikoo baata bayti yi, te bayti yi danañ ko jëfandikoo alxabru muy bàmmeel. Bàmmeel dañ ko wax baytu ndax ki ñu dugal ci biir bàmmeel bi mu ngi ci biir néegam, néeg biñ ko denc ma nga fa. Waaye baatab bayti mën naa tekki alxabru mooy bàmmeelam rek. Maanaam daal sama bàmmeel bi ak minbar bi may taxaw di xutba diggante boobu yépp dëri aljana la, dëri aljana la. Am na beneen xadis buy dëggal ne buy dëggal lu mel noonu, maxnaa bi gën naa yaatu. Am na foo xam ne dana isaa maratu bi riyaadil janna fartaxoo, bu ngeen rombee dëri aljana yi na ngeen witti ca dër ya, ndax toolu sardin ku fa nekkat da ngay witti lekk. Ñi ne haa, parce que barab boobu leeri yàlla yi fa la ñuy wàcc, may yàlla yi ca la ñuy wàcc, lépp ca la ñuy wàcc. Kon ku fa dem siyaare fa, benn nga julli fa bu waxtu waqatul wala nga jàng fa alquran, lépp dafa mel ni kon yaa ngi ci dëri aljana yi. Ndax hadis bii day misaal ne fu ngeen fekkee lu baax rek kooku maanaam na ngeen fa nekk ngeen di witti. Mooy fu ngeen fekkee barab bu ñuy jaamu yàlla, moo xam tudd yàlla, fu ñuy jàng xasaay, fu ñuy julli ci Yonent bi, nga romb fa rek toog fa. Loolu mu ngi mel ni yaa ngi witti ci dër aljana yi. Fépp foo romb lu baax daal boo fa nekkee rek ba lu baax loolee jeex takk, dafa mel ni witti nga ci dëri aljana yi. Ñu ne kon loolu la ñuy déggee, maanaam ku dem Madina ci masjidu nubuwa nga julli fa wala nga taxaw dafa ñaan wala ngay julli ci Yonent bi ak noo mën a demee rek, na nga xam ne ci maanaam yaa ngi witti ci dëri aljana yi. Moo tax mu daan wax ne maanaam sama néeg bii ak minbar bi may taxaw di julli lépp mu ngi bokk ci min riyaadil janna. Ñi ne kon maxnaa bi gën a yaatu, bépp barab bu ñu tuddee yàlla daal, barab boobu képp ku fa nekk na nga xam ne rawdun la min riyaadil janna. Ndax anal xibaadata fiihi tu addi ilal jannati. Barab boo mën a nekk di jaamu yàlla, jaamu yàlla googu mën na laa joxe ngir nga dem aljana. Moo tax na wali saalika summiyat amaakinu sikri rawdatun. Kon barabu tudd yàlla yi moo tax ñu tuddee ko dër. Maanaam ku nekk ci barabu tudd yàlla yi rek mel na ni yaa ngi ci sardeexi aljana yi di witti. Dégg nga, mel na ni yaa ngi ci sardeexi aljana yi di witti. Moo tax kon ñaari wax a ci am: anna saalikal mawdia bi aynihi rawdatu min riyaadil jannati xaqiqatan bi maanaa. Loolu moom kenn werantuwut ko. Barab boobu ci jëmmi boppam bi yonent bi wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatu min riyaadil janna, barab boobu moom ku ne xam ne rawdatu min riyaadil janna la, dër la bu bokk ci dëri aljana yi. Loolu kon sikki sàkk nekkul ci. Waaye ñaareel bi mooy anal xibaadata fii tu addi ilal jannati, ku dem ca barab ba dafa jaamu yàlla man ngaa dem aljana. Kon ñaari wax yooyu la ci borom xam-xam yi wax. Kon maxnaa bi day gën a yaatu, fépp fu ngeen mën a nekk, même bu bokkuta sax barabu yonent bi wala Madina, nga nekk ci barabu tuddukaay yàlla yi yépp, kooku rawdatu lu min riyaadil janna, yaa ngi mel ni kuy witti ay meññit ci dëy aljana yi. Kon nag barab ba la yàlla barkee noonu, isaa jàlla sa saairul masjidi nubawiya baynal qabri sarif, maanaam nit ki bu toogee ngir siyaare ca masjidul nubuya ci diggante bàmmeelu yonent bu tedd ba ak minbaram ba, mu julli fa dong dong, kooku fa yadxulu fii rawdati min riyaadil janna. Dafa mel ni koo xam ne mi ngi ci biir dëri aljana yi. Maanaam ku dugg ci biir masjidu nubuya ci jàkka yonent bi, diggante bàmmeelam ba ak minbaram ba, dafa mel ni yaa ngi dugg ci rawdu aljana yi.
Dëri aljana yi, tooli sarde aljana yi yaa ngi ca dugg. Kon falam xasarat asi rawdatu baynal minbari wa dari asari fi asil masaafati faqat. Déedéet, dégg nga. Kon bépp jàkk ji rek, ñu ne kon jàkk ji lépp ci yem, foofi mën a nekk rek, kooku rawdu la min riyaadil janna. Fal masjidu kulluhu inama saara sarifan wa muqaddasan bal kullu tilkal biqaahi kooku saarat mubarakatan bi wurudi sallallahu alayhi wa sallam alayha wa sukunaahu wa ayaati assarifati fiiha, dégg nga, wa bi jiwaariha wa jasaakumullahu kullu xayrin. Ñu ne kon jàkk ji yépp mujj na doon barab bu tedd, doon barab bu ñu sellal. Kon pàkk boobu yépp pàkk bu ñu barkeel la, ngir yonent bi fa la dëkk, dégg nga, dundam lépp man nga ne foofu la ko mottalee, naka noonu tabaarakallaahu foofu lañ ko denc. Ñu ne kon jàkk ji yépp ku fa dugg rek, moo xam nga julli wala ngay jàng alquran ak lu mën a doon rek, kooku mel na ni yaa ngi ci rawdun min riyaadil janna. Te nag ku fa julli rek ngëneel la fa nekk kenn xamu num toll. Kooku mën na laa jooxee yóbbu la aljana bu la yoon xeyamee nga bokk ci ñett tàbbi aljana ca sardin aljana ya. Kon daal barab boobu barab la boo xamee ne yërmande Yàlla dafay wàccee, te yërmande Yàlla fu muy wàccee rek kooku rawdun min riyaadil janna la. Te barabu tuddukaay Yàlla yépp fu ñuy tudd Yàlla yërmande Yàlla ma ngi fay wàcc. Naka noonu amuk texe, ku bëgg ak texe boo demee ci barab boobu di teewlu màggaayu Yàlla, dégg nga, tabaarakallaahu, kooku ba tey yërmande Yàlla mi ngi wàcc sa kaw. Kon kooku ba tey yaa ngi mel ni ku nekk ci rawdun min riyaadil janna. Kon daal maxnaa bi gën a yaatu mooy fépp foo xam ne ñu ngi fay tuddee Yàlla, yow mi may déglu nga dem toog fa ba jotaay ba pare, kooku jamono jang fa toogee yépp na nga xam ne rawdun min riyaadil janna. Ndax am na ñoo xamee ne wala barab yoo xamee ne ku fa nekk dootoo texe di mukk. Ulaayikal qawmu laa yasqaa jalisuhum yaksibuunal muridiina saadaati. Sëñ Tuubaa wax na ko ci xol bu kaawu, mu ne am na gaa ñoo xamee ne ku toogaaleeg ñoom doo texe di mukk, ndax ku toogaaleeg ñoom seen texe ga ci lañ la yóbbaale, donte da ngaa naroon texe di. Boo romboon benn benn jàng jarul xeeb, demal nga déglu jàng ya ak jàng yu mën a doon, ndem ci Yàlla jëm rek, wala ay xasida yi jàng di bàkk Yàlla di tagg yonent bi, demal nga di ko déglu. Léeg-léeg yonent bi nee ne léeg-léeg am koo xamee ne da doon dem lu mel ni masala boobu doon misaal ci xeeti caaxaan yi, mu dégg benn jàng rek, xaaral ma dem ci jàng yooyu, dem taxaw fa sax, te fekk rek jàng yi sax yóbbut ko, waaye taxaw gum fa taxaw ak si diir rek dellu ñibbi këram, kooku mën na cee jëlee ak texe. Moo tax kon foo déggee lu baax rek kooku rawdun min riyaadil janna la, demal nga witti ci. Te kuy witti nag mooy da nga am li nga bëgg. Kon nag képp kuy teewlu ci barabu jotaay yi nga xam ne dañ fiy jaamoo Yàlla, mu ngi mel ni kon yaa ngi ci rawdun min riyaadil janna. Max naa boo daa mooy li gën a yaatu. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Si raw di moom mooy borom dëru aljana. Moo waxoon ne nii bii nga xam ne moom lay sama bàmmeel bi di nekk, muy néeg sunu yaay Aysatu radiyallahu anha, nga xamee ne ci lañ may denc bu ma faatoo, ak minbar bi may taxoo di fi xutba, diggante boobu yépp rawdun min riyaadil janna. Borom xam-xam yi ne lim ci namm mooy képp ku fa ñëw rek di taataan barab boobu di jaamu Yàlla, wala ngay jàng alquran ak lu mën a doon rek, dafa mel ni yaa ngi ci rawdun min riyaadil janna. Te loolu nag mën na laa joxe nga bokk ci ëllëg yamal xiyaam ñette xëy dugg ca sardin aljana ya. Ñi ne loolu la ca namm. Kon daal si raw di mooy borom dëri aljana. Wasalum Yàlla na nga sëlma Ali ci moom, waala Ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp. Wajaan ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam sol fay di may borom may yoo xam ne day bëbbu. Mu ne Yàlla na ma defee ci darja yonent bi may borom may yoo xam ne waxtu na day saawaan di bëbbu di ñëw ci man, te du fa muy béykoo te du jeex mukk, waaye fi muy sotti ci man du fees. Kooku mooy faydu. Kon barab la boo xam ne ña fa dem xam nañ ko, gis nañ ko. Boo fa demee da ngay xam ne fii Yàlla rek fi nekk, lu dul Yàlla nekku fi. Da ngay xam ne dëgg rek ay dëgg, da ngay xam ne neen du neen mukk. Boo fa demee loo yëgi di yëgi di Yàlla, boo fa demee yëg Yàlla. Tabaarakallaa, boo fa demee te sa xol gëm Yàlla nekk ci, gëm yonent bi nekk fi, wallaay faaw da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba bu kere ngay faatu. Da nga fa dégg ci sa nopp, sa xol dana fa yëg loo xamee ne mosoo koo yëg fenn ci àdduna. Kon barab boobu, ndax saa yoo fa demee rek ña ngay tudd Yàlla, di julli ci yonent bi, jox barab bi xorma, dégg nga, kenn du fa dugal lu xeetoog sobe. Boo fa demee yaa ngi gis parfum yi ñi ngi gilli, xeeti gëtt yi gën a neex ci àdduna, tabaarakallaahu, ñi ngi gilli ca barab ba.
Kon kooku rawdun min riyaadil janna. Allahuma yow sun borom, ñoo ngi lay ñaan, salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, o mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad, sil hawdi mooy borom mbalkama, al mawroot mbalkama ñuy rootee. Wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom, waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Waccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja moom yonent bopp hen dëkk fa yow waxendoo ak fa moom yonent bi Mawdoo dan ma doon ku ñu sopp man borom Tuubaa. Mu ni yow sun boroom, yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy Muhammadinil hawdil mawruud. Foofoo ko jàngi rek mooy inaa ataynaakal kawsara fasali li rabbika wanhari inna saaneeka wal abtur, muy dex ak kawsara ga. Xam nga dex moom mbalka lay nekk moo xam ne maanaam dañ ciy rootee di ci naanee, te suñ borom na ko inaa ataynaakal kawsara fekk joxagul ko, waaye li taaquqi wuqoon yi dafa mel ni jox na ko ba noppi, ndax yàlla lépp lu mu dig ab jaamam rek kooku jox gi teew na, ndax yàlla lu mu dig ab jaamam rek faw dana ko ko jox, du ko ñàkk jox. Alhawdul mawroot mbalka la moo xamee ne ci yowmal xiyaam lay nekk. Am na ñu ne bala ñuy jéggi siraat la, am na ñu ne dañ koy démonter léeg-léeg, am na ñu ne buñ jéggi siraat la. Waaye daal boo ko doon dox yaatuwaay bi wala guddaay bi mën ngaa dox weer, yaatuwaay bi mën ngaa dox weer te doo jeexal. Naka noonu kopp ya koy naan, maanaam bëgg du misaal nga ne kaas ya koy naan ñoo tolloog biddiw asamaan yi, kon bëri nañ, dégg nga. Waaye itam ndox ma moo gën a tar weexaay ci lu ñuy tuddee soow wala meew, waaye moo gën a neex lem. Waaye itam xet ga may xet moo gën a xet, moo gën a neex xet gëttug miska. Tabaarakallahu. Su ko defee nag ci mbalka moomu boo ko doon misaal nga ne ñaari tiwo yoo xam ne dañuy bàyyeekoo ci kawsara gi nekk ca aljana di sotteeku ci mbalka moomee. Kawsara mooy li sun borom jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko inaa a'taynaakal kawsara fasali li rabbika wanhari inna saanaka wal abtaru. Mbalka mi daal mbalka la moo xamee ne la fay nekk yonent bi la ko yàlla dig, waaye nag ñaari tiwo yu beekoo ci dexu kawsara yoo xamee ne tiwo yi foofu la ñuy beekoo, su ko defee nag di sotti ci biir mbalka moomu. Képp ko ca naan benn yoon dootul marati mukk mukk mukk. Ku ca mosa naan rek, ku ca naan rek jeex na, moom mar moom dootoo ko defeti. Te lépp loo xamee ne xeeti naqar la mu la daan dal ci àdduna, ba nga ko naanee nga ko fàtte yépp. Moo tax na yonent bi wax ne xawdi masiratu saxrin, sama mbalkama yaatuwaay ba ca yowmal qiyaam yàlla dig na ma ko doxu weer la. Maa uhoon ndoxam ma ab yëdu moo gën a weex tàll mi na labbani soow, lu muy weex weex ndox moom moo ko gën a weex. Wari uhoo xetam gu neex ga at yi bu moo gën a teey ci neex minal miski ci gëttug miska. Wa kiisaanoo kaas ya koy yañ koy naane kën nu joomi samaa yi toll nañu biddiwi asamaan yi. Man sariba minha képp ku ca naan falaa yesma u dootul marati mukk abadan faw, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mbalka moom yàlla nañ ca naan, yàlla nañu sun borom defal la yonent bi waxoon ne ana faratukum alal hawdi la yurfaxana ilaya rijaalun minkum hatta isaa ahwaytu li unaawilahum ixtulujoo dooni fa aqulu rabbi ashaabi yaqulu laa tadri maa ahdasu baxdaka, sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ba tey ci imaamu Abdul Barri nee na képp koo xam ne sos na ci diina lu ca bokkut, bu yowmal qiyaamee boo bëgg a ñëw di naan ci mbalk mi dañ lay dàq, doo naan mukk ci mbalk mi. Wala koo xam ne dafa génne diina ji lu ñuy wax murtat, bu yowmal qiyaamee boo nar a ñëw di naan ci mbalk mi dañ lay dàq. Comme ni nga gisee nag noonu lay amee ci nit ñi, ñoo xam ne dañuy dem ba seen mbalk ma dem bay bëgg naan ñi dàq leen ay yet. Ni nga gisee nag wuy naan ci mbalkaam jàmbur, ñi bañ mu naan ndox ma ñi jër yet dàq ko. Boo demee ci imaamul Qurtubi nee na képp ku martat génn diine yàlla ji wala mu sos ci lu yàlla gërëmut te yàlla dégliwut ko, nee na kooku fa huwa minal matrodiina xanil xawdi al mubhidiina anhu, dañ koy sëriñ mbalka ma ba du ca naan mukk. Kon ni nga xamee ne noonu la amee ña cay naan, noonu la amee ñoo xam ne buñ ñëwoon di naan dañ leen di dàqu, mooy dañ leen di dàqu, duñ fa naan mukk, te yàlla ñu ci yàlla musal. Kon nag ba tey képp kuy naaféq bu yowmal qiyaamee dañ lay dàq ba doon naan ca mbalka ma. Ku génn diine ji wala nga sos ci lu ci bokkut, kooku ba dee te delloo ci lislaam, tuuboo dellu ci lislaam, walam yarjoo ila lislaami Kooku fas taaxool ifaada anka wa an suxbatika, yow ak ñi nga ànd ak yéen ci yam, yéen ñëpp dafay yee ñi sëri leen mbalka ma, mooy du ngeen ci naan. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Kon nag mbalka la moo xamee ne tabaarakallaahu yonentu nee ne képp ku ci naan dootoo marati mukk, te gis nga la koy naan nam toll. Yàlla na Yàlla fayal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow sun borom noo ngi lay ñaan Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sil xawdi, mooy borom mbalka ma al mawruut mada mu ñuy rootee. Boo déggee mu ñuy roote mooy mbalka mu ñuy naanee rek, nga xam ne ku ca naan dootoo marati mukk, te kook ya koy naan moo toll ak limi biddiw yi, waaye moo gën a neex lem, gën a maanaam dafa am xet gu neex goo xamee ne moo gën a xet gëttu miska, waaye itam dafa weex ba mel ni soow, waaye nag fekk moo gën a weex tàll soow. Kon sil aw di yonent mooy borom mbalka ma al mawrud, mbalka ma ñuy rootee, ma ñuy naanee rek. Ba sëlim Yàlla na nga sëlma alayhi wa ala Ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yëpp. Wàccaan li Yàlla ma defee bi jaay ci daraja yonent bi xendak fa yow Yàlla weendu ak fa yonent bi waxeen daxoo ak fa yonent bi mawdut ma doon ku ñu sopp. Yàlla gannaaw boo sëlmalee ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp, Yàlla ma defee ci daraja yonent bi fa yow ak fa yonent bi man borom Tuubaa ma doon ku ñu sopp. Ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal. Kon yonent bi mooy borom si raw di, Yàlla nañ ca bokk ëllëg yomal qiyaam, waaye yonent bi mooy sil hawdil mawrud, Yàlla nañ ci bokk yomal qiyaam. Ñaari daraja la joo xam ne baarakallahu yépp yomal qiyaam la. Boo demee ci Ibnul Qayyim dafa gëm ne hawdil mawrud nee na ñaar la, benn bi baatin la, mooy dex ga ci aljana rek, dex ak kawsara lañ ci namm. Waaye nag beneen bi mooy saayir, mooy topp sunna. Moom noonu la ko déggee, maanaam kuy topp sunna ku ne daal sosoo ci diina dara. Ibnul Qayyim nee na bu yomal qiyaamee da nga naan ca dex gu xawdil mawrud. Kon saayir bi daal mooy topp sunna, waaye baatin bi mooy dex ga ci dëgg-dëgg nga xam ne sun borom dig na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad sil xuluqi, mooy borom jukku ja alxasim, jukku ja daa ji màgg. Sëlim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Baab Yàlla na nga maye lii ñel ma bi jaay ci darjaam tam yi sama xàmmee bay na saxiixi diggante li wér wa sëqim ak li wérut. Li ràgg mooy li wérut. Buñ na xadis yi ràgg mooy sëqim, mooy loo xam ne xadis yi benn wérut ci. Mu ni yow sunu borom noo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci turam ya mooy sil xuluqil asim, mooy borom jukku ju màgg ja. Ndax ku ne xam ne ne tagg wi ko Yàlla gën a tagg mu féete kaw tagg yépp, dégg nga caa bokk wa innaka la ala xuluqin asimin. Yow yonent bi, maanaam su fekkoo ne kawe dafa am fuñ ko wékk, yow yaa fa toog, kenn du lu fekk, kenn du seen sax barab ba. Mboolem xeeti jukku yu rafet ya ca kaw njomboxtan la nekk moom sallallahu alayhi wasallam. Kooku kawi istixlaa lañ ko taggee. Innaka la ala xuluqin asimin, yaa nekk ca kaw njomboxtanu jukku yu rafet ya. Su ko defee loolu nag moo waral nag ñi di ko roy ci jukku yu rafet ya. Jukku yooyu lañ soxla ci nit ki. Moom la yonent bi ñëw ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, damaa ñëw ngir mottali jukku yu rafet yi. Moo tax Yàlla tagee ko jukku ju rafet sallallahu alayhi wasallam, kenn du moom. Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang, sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy borom jukku ju màgg ja. Jukkoom ci rafet lool, màgg lool, kawe lool, di lool. Yaa nga Yàlla na nga sëlmal ci moom yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma maye ci darajaam ma xàmmee diggante li wér ak li wérut. Ndax nit ki balay mën a séparer lu baax ak lu bon, day fekk mu xàmmee leen. Waaye gis nga boo xàmmeewul lu baax ak lu bon, mënoo leen di séparer. Nit ki bu xàmmee mooy la ma la waxoon démb rek, lu bon li muy bon bon dañ koy jàng. Jàng gi tekku ne boo ko jàngee da nga koy def, déedéet. Jàng gi pour man koo xàmmee dong la. Waaye loo fi dégg lu bon rek, loo gis ci pénc bi lu bon rek, téere yi jàngale nañ ko. Boo demee ci téere ut baaw yi la ñuy jàngale, am na ci wax yoo xam ne da ngay ree rek. Pourtant bu ñu lay jàngal loolu, jubluñ wax nga topp ko di ko def de, dañoo bëgg nga moytu ko rek. Yàlla nga may ci daraja yonent bi ma xàmmee diggante li wér ak li ràgg mooy li wérut. Sëq mooy loo xam ne ku ca nekk rek baatab sax yi moo tax ñu naan xadis yi sax yi lañ wala sixaax lañ. Xam nga ay alquran yi amul ay juñ naan sax yi la wala sixaax la, ndax lépp wér ci Yàlla bay ko. Xadis nag moom dafa am xadis yoo xam ne xadisu sax yi la, am yoo xam ne sixaax la. Ko defee nag l'islam ji l'islam gu wér la. Xadis yi itam dafa am xadis yu wér a wér yoo xam ne dañ ko ciy dugal.
Te bokkut ci. Yoo xamee ne mag ñu ko ciy dugal waaye dëppoog naag diine ji. Ku kenn du ko génne. Des na ko pratiquer ndax melokaanu yonent la, jukko yonent la, kon mënees na ko ci roy. Donte waxut ko. Ñu ngi koy nettali di wane ne hadis la yoo xamee ne ci yonent la bay ko, te xëy na sax mën naa bañ a bay ko ci yonent bi, wala alam. Yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal te wóor na la boo xoolee hadis bi rek, maanaam tëralin rek, da ngay xam ne lii baykut ci yonent bi te itam dëppuwut ak diine ji. Hadis boobu dañ koy dénoncé ak bu mën a doon hadis bu wér. Yàlla may ma ci barke yonent bi ma xàmmee diggante li wér ak li wérut. Boo leen xàmmee ci ngay mën a daw li wérut jëm ci li wér. Salaamu yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sëli yàlla na nga sax dàkk di julli. Yaa sayidina ci kaw sunu sang bi, o mawlana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad, si siraati mooy borom yoon wa, al mustaqim wa daa ji jub. Sëlim yàlla na nga sëlmal ali ci moom, ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Waxab yàlla na nga maye lii ñeel ma. Yaasal yow mi ci bii bis bi jaay ci darajaam, li may may mooy al istiqaamatu jub kocc, yaa karim yow yàlla muy aji tedd ji laa koy ñaan. Yow sunu boroom yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang bi, sunu kilifa tabaarakallaahu, turam ca dëgg-dëgg nag moo di Muhammad. Ko na ca turam ya mooy soo siraatal mustaqim. Yoon wa mooy patron ba, moo jiite ñépp, moo xàll yoon yi yonent yi fi jaaroon sax moo leen xàllal. Waaye itam moo tëj yonent yëpp ba mu ñëwee itam ñi nga xam ne dañoo naroon a dem safara yëpp te topp leen ci sama gannaaw, su ko defee ma wan leen yoon yi. Moo tax yàlla ne wa anna haazaa siraati mustaqiman fattabi'uhu. Ba noppi ne ko wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim. Waat naa ne yow Seydina Muhammad ngay gindee di jëmee nit ñi ci yoonu siraati mustaqim. Jëmee wut fenn nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul yoonu siraatal mustaqim woowu yàlla taggee ko ko wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim. Kon loolu bu ko yàlla waxtoon sax war na koo xam. Woote ne yàlla ne wa anna haazaa siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum. Yàlla na ko wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee jub. Kooku dëgg-dëgg ku ne xam na ne mooy borom siraatal mustaqim. Kur ca yoon wa de mooy borom yoon wa. Ko moom rek moo ko mën a wane. Mu rek lañ mën a topp. Boo demee ci des bi yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa ne saaka siraatal mustaqim, kooku moo yoonu jub bi. Teggi jaaroo ci yoon. Nag yàlla na nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy borom yoonu jub bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma mayee ci bii bis ci dara jaam maam istiqaamatu, mooy jub kocc tege ko ci yoonu siraatal mustaqim. Gis nga mooy borom siraatal mustaqim moom yonent bi. Su ko defee Sëñ Tuubaa la muy ñaan rek yàlla may ko ci barkeb yonent bi ci bis bii muy bindee xasida gi di Muxaddamatul Xidma, ci ba mu tolloon ci jamono yooye, mu ne yàlla na nga may ci barkeb yonent bi ci bis bii al istiqaamatu ak njub kocc, xam ne dootuma wàcc yoonu siraatal mustaqim. Kooku mooy al istiqaama. Moom la Seydi Hadji Malick toroon borom Tuubaa ne ñun wëllu yàlla yi amul kenn ci ñun du benn bis ñëw na nga def bàkkaar tuub dellu ci yàlla ba mu des Sëñ Tuubaa. Moom ba mu juddoo ba léegi kenn xamul ko ci def bàkkaar su tarxees sax. Kon mu ngi noonu. Nag may ci bii bis ci daraja yonent bi ak njub, yow yàlla mi aji tedd yi. Allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla na nga sax dàkk di julli. Yaa sayidina ci kaw sunu sang bi, o mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad. Quwa mooy borom kàttan la. Lim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp. Fir yàlla na nga jéggalal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi. La xafa bépp fakkatal, bépp fakkatal bu ma def rek jéggal mu ko. Sun borom yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang bi, sunu kilifa, turam di Muhammad. Ku na ca turam ya daan nañ koy sool quwa. Nga quwa ku borom xam-xam yépp maaw yëpp dëppoo nañ ne ci tur yàlla yi la bokk, ndax inna laahu huwa rasaaqu sul quwwatil matin. La ko wax na ko ci alquran yépp bam la koy askanale. La mooy borom kàttan, wa anal quwwata lillaahi jami'an. Boo dajalee kàttan gi nekk ci yonent bi ak kàttan yi nekk ci jaab yépp, yàllaa ko moom. Kon lu waay am sax yàlla la ko jox. Da nga gis ku ñàkk kàttan, parce que yàlla jël kàttan la de, mën na ko di ba ma ko jël rek. Dafa bokk ci ngàndaay yàlla yi nga xam ne mbubu yàlla yi nga xam ne moom rek ko yor, ku yor moo ko roof ci yow. Ne guni gi ni muy ñàkkee kàttan, waxambaane bi ni muy amee kàttan, waaye dana dem ba ñàkk kàttan. Loolu yëpp yàllaa ko ko joxoon, da koy jëlaat rek. Loolu yàlla du joxe li di ko jëlaat. Am kàttan kàttan da nga ñàkk kàttan. Ne yonent yi mooy sol quwa, ku dëgër kàttan, ñeme jàmbaar. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam du deltu gannaaw mukk ci mbiri biir yeeg biti yëpp, du ci deltu gannaaw.
Lu dugg rek da cee am kàttan moom sallallahu alayhi wasallam. Te boobu mooy boroom kàttan ci wàllu jaamu Yàlla. Taxawee ci wàllu jaamu Yàlla ci guddi ba ay tànkam daan néewi yépp, kooku mooy sul quwa, ku amoon kàttan la daal. Na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saabaam yépp. Yàlla nag ma jéggale ci darajaam bépp fakkatalu mu mën a def rek, Yàlla na ma ko jégal. Ma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sëli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, o mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Saqiira mooy borom ndaxañ téef la. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñ ña bi ak saabaam yëpp. Wacaal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam watan ma doon ak roy téefam fii tafsiiri ci firi alquran wa taxdiis ak nettali hadis ya wa fi siira ak di nettali siiraam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak doxinam. Mooy ko roy rek. Doxinu yonent yi moom dafa aju roy. Buñ la nettalil siira ak yi ci aju yëpp, jublu nga di ko déglu rek ngir xam ko, dañu bëgg nga di ko roy sallallahu alayhi wasallam. Tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli yonent bii nga xamee ne mooy sunu sang, barakallahu, di sunu kilifa, di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya mooy Muhammad yi as-saqira. As-saqira mooy koo xam ne lépp lu ko Yàlla mosa wax na ko ma jox la ko ci àdduna, muy niru taaru àdduna rek, danaan ko dencal ma ko ba yemal xiyaam, soxlu ma ci dara. Nag xoolal rek, ku ne boo sañoon tey tey jii nga xëy nekk milliard, ki gënul ci yow. Yonent bi lépp lu ko Yàlla di jox, bu mu ko jox ci àdduna, cël mu ko yowmal xiyaam laa ko soxla. Te loolu bu ko waxee yépp, xeetam rek la bëgg a sowe. Bu ñu ne as-saqiratu mooy maa suqira wa afisa li waqtil haajati lii nga denc taamu goo ci soxla, waaye bu waxtu jotee rek nga am ci soxla. Yonent bi lépp yee jotagut yowmal xiyaam, li ko Yàlla dig yépp, neexoon Yàlla mu jox ko ci àdduna, neexoon yonent mu wax Yàlla na ko jox ma ko, Yàlla jox ko ko. Kooku mooy as-saqiratu, mooy borom ndaxañ téef la. Yàlla dencal yépp du pour àdduna, yowmal xiyaam la, te lépp aw xeetam wala soofu yuuti ko ko tarda. Kon mooy borom ndaxañ téef la. Yàlla dencal na ko, soxla ko ci àdduna, xiyaam la koy soxla. Nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saabaam yépp. Yàlla na ma defee ci darajaam alquran tafsir ko, roy ci yonent ba. Yonent bi ku mënoon a tafsir alquran, leeral alquran, xam ci alquran ko néew moonu ko xamal muy néew néew itam, ak nettali ay waxam. Léeg-léeg daan na nettali ay wax yi xamuñ ko, mu waxal leen lam ci jublu. Si itam noonu la ko Yàlla mayoon mu dégg, mu géeju ci xam-xamu hadis ak xam-xamu tafsir alquran. Itam wa fii siira, jaar-jaar yonent bi, lu tax ñu di ko nettali? Li sun borom di nettali yonent bi ci alquran, xisati yonent yi fi jiitoon, hikma bi rek. Fépp fooy dox rek da nga xam ne fii am na ay pakk, teggee nga mën koo teggi, boo tarxees itam teggee nga bañ faa tarxees. Moo tax suñu borom nettalil yonent bi alquran xisa yonent yi fi jiitoon yépp, ko nattu lu muy rëy rëy, am yonent yi fi jiitoon tegoon nañ ko métti ju raw yooyu wala yu nu toll. Kon bu muñee rek, borom tabaaraka wa taala dig na ko ci aw yiwu bari, ndaxañteef yu rëy. Mu ne kooku as-saqiratu mooy borom ndaxañteef yu rëy ya Yàlla dencal na ko ëllëg yemal xiyaam. Lu ko Yàlla dencal yépp taxul koo jóg, te loolu yépp pour xeetam la. Aussi Yàlla ngi sama Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña bu ak saabaam yépp. Wajal Yàlla na ma defee bi jaay ci darjaam qurwatan, may roytee fa man borom Tuubaa fii tafsiri ci fiiri alquran wa taxdiis ak nettali ay waxam te mooy hadis, wa fii siira, waaye nag di roy siiraam muy jikkoom ay melukaanam. Ci yoonu géej gi rek man nga ne da cee roy yonent bi ci siiraam, ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax doxinam yépp ci saayir ak baatin yépp dafay niroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu yow sunu borom, ñoo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad. Sakaar siixatul mubaalaxa la, mooy tuddkatu Yàlla ba. Mu ne mosul dañ di tudd Yàlla. Asakaar mooy tuddaakoon Yàlla ba. Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, Ali ak ñoño bi ak saabaam yépp tan di wata wa salaamun ak sëlmal goo xamee ne te da nga doxee bi ci sababu julli googu ak sëlmal googu fii daa leen ëdduna ak alaaxira bay nii sama diggante wa bay na naari ak diggante safara. La Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Asakaar mooy koo xamee ne tuddaakoon Yàlla la. Mooy la ma la waxoon ne fu mu toll mu ngi tudd Yàlla, mu ngi tudd Yàlla, buy toog, buy jóg, buy wax sax mu ngi tudd Yàlla.
Di tudd Yàlla, kooku mooy sakaar, mooy tuddaakoon Yàlla bi. Sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom ak sëlmal goo xamee ne ci saw bu julli goo ak sëlmal googee ngay doxee sama diggante ak diggante safara, maanaam daal ci ngay doxee sama diggante safara. Ni ñaar ñu doon xuloo fee nga dem dox seen diggante ba duñ xeex. Ak képp ku dul jaamu Yàlla mi ngi xuloog yow ak koo mën a doon nag. Baat bi rek loolu lay firi. Day tàkk lañ ci dugal, waaye itam ma ngay xaar ñi dolli ci matt. Ku dul jaamu Yàlla ku ne safara mi ngi xuloog yow, te bu yomal xiyaam itam da ngeen xuloo ci seen yéen ñaar yéeni neen. Boo gis muy tàkk rek ñaareel am na lu ko taal, te ma ngay xaar la muy bëgg rek mooy ñi di ko dollil. Yomal xiyaam bu ko Yàlla laajee, yow xool li jaanama Ali imtalooti wa tuqool li jaanama alin masidin, Yàlla koy laaj waaw ndax fees na, mu ne bu ma amoon itam jël de. Safara moom booy taal loo taalee rek mu gën a bëgg, mu gën a bëgg. Boo doon matt di taal ba suba wala nga dëkkee taal moo ko gënal. Mënoon du fay, day tàkk rek. Ba ko Yàlla laajee na ko ndax doy nga wala fees nga, mu ne déedéet, loo ma jox rek xaj na ci. Moo yëqoli jaanama alim tolonti watu xoli jaanama alim masidin. Mata bàyyi xel la. Loolu raglu na yow ma qulu li jaanama al imtalaati wa taqulu ad min masid. May wax jaanama na ko ndax fees nga sànni ci yow ak ci ay yéeféer ak mooykati Yàlla. Waa dolloon itam ma jël de. Yàlla musul ñu ci loolu. Sëriñ Tuubaa sun borom kon Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad, mooy tuddaakoon Yàlla bi. Sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Ak sëlmal goo xamee ne ci saw bu julli goog ak sëlmal googee ci ngay waxee sama diggante ak diggante safara ëtt na ko àllaaxira. Safara na ko àllaaxira daal duggee mu ko safara ëtt na moom mooy mbañante ak i jaaju. Àllaaxira nag mooy safara wañ xam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Xuri kay ndaxañ teef la. Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, Ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yépp. Yàlla na nga doxee bi jaay ci darajaam bay nii sama diggante wa baynal kufri, diggante woy weddi Yàlla ja, képp ku weddi Yàlla. Sunu borom lay ñaan Yàlla na nga julli faw ci yonent bi nga xam ne sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad, bokk na turam ja mooy as-suqri. Dana Muhammad as-saqiira, aji dëxëñ yiw yi, foofu mooy aji dëxëñ ndax faxil ci lu ko tëgg. Moom mooy dëgg-dëgg ndaxañteef moom, ku am yonent bi rek mooy am nga ndaxañteef. Fee nag moom asqiira la wax, mooy aji dëxëñ yiw ya. Lu ko Yàlla dig te am la wax mu jox ko, waaye àdduna taxul koo jóg, xëñ na ko ba nëpp. Moom mooy képp ku bëgg yonent bi topp ko rek. Ndaxañteef li gën a rëy mooy bëgg yonent bi. Koo gën a rëy mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad. Asuri mooy ndaxañteef la. Ne lépp lu waay di bëgg bëgg koo dëxëñ ci aw yiw ëllëg yomal xiyaam nga ànd ak yonent tàbbi aljana ci almaru mahaman ahaba. Waa ji ñëwee ñoo ko bis penc di ko laaj mbiri bis penc bi na ko am nga yóbbal boo fa yóbbu. Ah kanaa bëgg la rek. Na ko almaru mahaman ahaba, waaye nag bëgg mooy topp ko roy ko. Bëgg ko rek de déedéet. Bëgg moo firi boppam, maanaam bëgg ci boppam lu ñuy wax lu ñuy pratiquer la, maanaam bëgg nu ko nit ñi fogee doonul ko, dañ koy pratiquer, nekkul lu ñuy wax ci làmmañ. Kon yonent bi dafa jublu wax ne almaru mahaman ahaba, ndax kenn ku nekk ki nga bëgg rek ngay roy. Du roy ku mu bëggut, ku ko bëggee rek di ko roy. Alaa kulli haal, kon kooku mooy ndaxañteef la as suuxri. Yaa sëlmal ci moom, julli ci waa këram abaam yépp, ko doxee ci darjaam sama diggante ak diggante kufru muy ak weddi Yàlla. Ñoo sul jëf bind la ci melokaan wu rafet, neexoon def la nit sax benn tànk wala xañ la benn bët, xañ la benn nopp, lépp mat sëkk ci yow. Mut ci rek xel mi nga xamee ne moggu sa lépp, sa cër yépp bañ mën a jub, lépp Yàlla defal la ko ci bam baax. Nag lenn rek la sant, jaamu ma ci cër yi, loolu rek laa la sant. Te bi sax booy xool man amuma ci soxla, dafay delluwaat ci sa bopp. Moo tax doomu aadama amul lu muy def muy dellu ci Yàlla mu koy jural njëriñ. Yaakaar boppam lay lor, aw yiwum def ci boppam lay dellu doon soppeeku njëriñ. Laxaa maa kasabat wa alayhaa maa kasabat.
Kufru nag mooy weddi Yàlla, mooy sul jëf, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nga julli ci yonent boobu di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. As suxri mooy ndaxañteef la. Ku ne rek am nga ndaxañteef, mooy mal xiyaamee da nga am yaakaar ne da nga jot dëgg-dëgg nag ci saw xañ, ci sa ndaxañteef la. Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yépp. Na nga doxee bi jaay ci darjaam bay ni sama diggante wa baynal kufri ak diggante lu ñuy wax kufru jëf muy weddi Yàlla, wa baynal kufri ak diggante weddi Yàlla. Yàlla daal bu doon ak jëmm sama digganteeg moom comme ni nga doxee sama diggante safara. Képp ku weddi Yàlla, safara mooy sa dëkkuwaay. Moo tax mi ñaan fee dana ko woon te bihima fii daare ni bay ni wa bayna naari fii muhul bi jaay bay ni wa baynal kufri. Wul Yàlla na nga doxee bi jaay ci daraja yonent bi bay ni sama diggante wa baynal kufri ak diggante weddi Yàlla. Sun borom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi laa naa tey sunu kilifa Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asakara mooy góor gu dëgër te baar te ñeme. Yàlla na nga sëlmal ali ci moom, ali ak ño ñëw sama bi ak saabaam yépp. Yàlla na nga tàggatal li ñenu bi jaay ci darajaam kulla man naafaxa xamee ne ab naafiq la, aw saxa wala mu génn topp aw yer wala mu doon ab kàccoor, ab saay-saay buy def bàkkaar di ko feeñal. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa Muhammad. Bokk na ca asakar, moom la ñuy wax comme ni ngay waxee azakaru wal unsa. Asakar la ñuy wax góor, al unsa di jigéen. Asakar mooy yu asujaaxu am kàttan te jàmbaar lool, kooku tagg la rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ne asakar mooy ku dëgër, ku jàmbaar, kooku yonent sallallahu alayhi wasallam. Tax ñu tuddee ko asakar mooy xilaaful unsa. Jigéen cëram day dëgër, bu dee jigéen cëram day yoxom. Sakaru mooy xawiyun sujaaun. Sakaru mooy salbun matinun, koo xam ne dafay dëgër lool, wuutee jigéen. Kon loolu dee ko baatab sakar ndax xilaaful unsa, wuutee cër, wuutee lépp, wuutee kàttan. Góor la Yàlla jox kàttan, waaye nag la Yàlla jox pexe. Xëj naxe góor am na pexe nag, lu muy bari bari jigéen a ko ëpp pexe. Ëpp pexe moo tax jigéen ñaaral kum pexal rek daanu ca pexe ma. Moom Yàlla da ko jox doole, xañ ko pexe. Kon gis nga maywut lépp de, rek am na lum la xañ. Moo tax nga gis koo xam ne léeg-léeg amul doole, waaye la man ci pexe bu ko amoon rek ëdduna tukki. Yàlla li muy tekki rek mooy mayul lépp. Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy góor gu am kàttan lool te ñeme, góor gu am kàttan te jàmbaar. Wasir na nga sëlmal ali ci moom waan ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wasaqar Yàlla na nga tàggatal li ñanu bi jaay ci dara jàmm kulla manaafiqa, képp ko xam ne am naafiq la, aw fasax wala mu génn topp, aw fajar wala muy kàccoor. Waxuñ nag góor ñi nga xamee ne dañuy niir niir lu jigéen ci takkaay, ba ci doxin, ba ci waxin. Ne jigéen sax lente ne yonentu nee na Yàlla rëbb na ñuy niiru niir lu jigéen wala jigéen ñuy niiru niiru lu góor, ñoom ñëpp seen dëkkuwaay mooy safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kenn ku ne ni bindee nanga ko safoo di ko tiitaroo. Bu dee góor nga, del wane melokaanu góor ak jikkoo góor, bu dee jigéen del wane melokaanu jigéen ak jikkoo jigéen. Wa bind la ci anamuk jigéen, doxinee doxini koo xamee ne góor lay doon. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu nag dafa bari ci pénc bi lool. Léeg-léeg nga dajeek nit koo xam ne doo xàmmee góor la ak jigéen. Fu ne jaar yuñ daan xàmmee ne kii mooy jigéen wala lan ko daan xàmmee, da ngay fekk mu nekk ci góor ga. Doo xàmmee. Am na góor ñoo xam ne dañuy léttu ni jigéen di takkaayee, di solo ni jigéen di solo. Ba tey jigéen ñoo xamee ni góor di takk, ni góor di takkee ay tubam, noonu lañ koy takkee ñëwit. Buñ de jamono jooju nag la yonent boo xool rek mooy mujjug jamono. Kooku faxat jaa asraatuha, mandarga bis penc yépp la muy tegte rek kon mooy ñëw na. Mu ne ko Yàlla nag ma tàggatale ci dara yonent bi képp koo xam ne am naafiq la. Sun borom tàggatal ko naafiq ba mu nooy mokk.
Fiq moom nëbbu ak kéeféer ci xolam di feeñal gëm Yàlla. Loolu rek dafa niroog sindiix. Fu daal kufru la nëbbu ci xolam, waaye gëm Yàlla lay feeñal. Fu mu mën a dem dana julli, dana def lépp. Kon bu naafiqun fii diini mooy asxara imaanan fekk wa axfa kufran. Mooy wane ne danay julli, danay woor, danay def lépp, ndax nekkat te séqat ko wane la nekk foofu nii ak jamono fay nekk yépp xolam muy kufru. Kooku nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Benn déclaration la ko Yàlla wax: jëlal micro bi nga wax leen ñoom ñëpp ne seen dëkkuwaay mooy safara. Munaafiqiina bi lahum asaaban aliman, hum asaaban aliman. Ñu ngi ko jëlee ci janax cooy yi ngeen di gis, ñi nekk ci àll bi xam nan ko, mooy janax ji nga xam ne dafay faral di yuuxu boo ko jàppee ci diggante yu xat yi, day faral di yuuxu ba ñëpp di ko dégg. Foqal yar bonxu mooy daqala fii hujjirihi. Janax ji nga dàq dugg ci pax mi, ngay gas defe ne ci pax mi la nekk, ndeke génneewaat na beneen tëj fal génn. Dafa bëri ay pax, jóge génnaat na ci beneen pax dem te doo ko gis. Naafiq, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Noonu rek la mel nag, dafay nëw ak kéeféer, feeñal ak ngëm Yàlla. Ni janax di duggee nga defe ko fekk génn na, mais dëkkul fenn. Laa ilaaha illallaah wala ilaaha illallaah. Faasix nag moom buñ new diw kat faasix la, lañ ci naan mooy ay faajiru allasi laa yettawaroxo xania bil mubiqaati wal fawaahisi. Faasix mooy saay-saay bi nga xamee ni mage rek ci lay sax ak ñaawte fi njaaloo meeg nga xam ne mooy bàkkaar yu mag rek da koy def rek. Buñ ne faajir mooy wa xaariju an tariqil xaqi wa salaahi, teggi yooni dëgg ak yoonu baax, jaar safaan. Mor sunu yaa lislaam in jaakum faasiqun mooy kooku. Wa laqad ansalnaa ilayka ayatin bayinatin wa maa yakfuru biha ilal faasiquuna. Kuréel lañ xam ne baaxuñ, Yàlla na Yàlla musal. Moo tax ji ñu koy wax faatu, bu dee ci jigéen ñi wax faajiratu, mooy kóor bu jigéen bi, ay bu jigéen bi. Faajir mooy kooku rek, mooy fajar gi sëñ bi wax. Fekke mooy fenkat bi, foo ko fekk day fen rek, fen rek, day toggale bàkkaar yi mag yi te day mën a lépp dafay nekk ci faajir bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ci baaxut, baaxut nekk ci yow rek, bàkkaar yu mag yi rek ngay faral di def. Wal na nga tàggatal lii ñela mooy nang ma nooylal bam nooy nepp di jaay ci darja yonent bi. Kulla man naafaqa, ki ab naafiq la wala mu génn topp aw fajar wala mu doon ab saay-saay kàccoor buy def bàkkaar di ko féeñal, te bàkkaar yu mag yi rek ci lay nekk di ko féeñal. Yàlla na ci ñett ñi, ñett yépp ci nit ñi lay nekk, lu mat la. Borom noo ngi li ñaan sa li Yàlla nga sax dàkk di julli naa ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turum di Muhammad. Taaj mooy borom mbaxanama, taaj mooy borom mbaxanama. Nga samal Ali ci moom waala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Nga doxee bi jaay ci dar jàmm bay nii sama diggante wa kulli si ixwi jaaj ak diggante képp kuy borom jéng. Lu ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk duñu turam ja mooy si taaji bër mi ñëw. Dégg rek mooy mbaxana buuri àdduna yi dañ koy sol. Taajul karaama kooku xuraan yi bu yomal xaamee am na xadis boo xamee ne mu di décoré. Taajul waqaar am lu ñuy wax taajul mal, taajul maanaam malik, maanaam buur. Am mbaxana moo xam ne daan na ko sol, am itam noonu la koy solee sallallahu alayhi wa sallam. Abi Hurayrata nettali ne iqra'u alqur'ana fa innahu ni'ma safi'u yawma alqiyam, yaqulu yawma alqiyam ya rabbi hallihi hilyatal karamati, hilyatal karamati, mu ne yaa rabbi kiswat karamati fa yukkusaa kiswatal karamati, yaa rabbi alba taajal karamati, gis nga taajal karamati, yaa rada anhu fa laysa ba'da ridaaka shay'un. Kon bokkoon na ci ay turam mooy si taaj moo xam ne mbaxanaam wurus la Bu yowmal qiyaamee Yàlla dana ko ko solal. Ne mbaxanaam wurus la, bu yowmal qiyaamee Yàlla dana ko ko solal, ñépp di gis mbaxana ma ca bis. Yàlla mayoon na ko mbaxana mum daan sol di ko teg ci boppam. Mixfar am na beneen taay, da ngay gis bu ñu yéegee seen jakartaa yi lu yooyu ñu daan sol, yooyu yëpp yonent bu ko daan sol ak lu jëm ci wàllu tàngaay ak lu jëm ci wàllu xare. Lu far borom jakartaa yi, xeeti casque yi yu mel ni xeeti casque yi borom jakartaa yi di sol mooy mixfar, moo xam ne boo la yemal xiyaamee wurus lay nekk bu ko Yàlla di solal. Sallallahu alayhi wa sallam, lépp day wane ak tedd nga am ak kaweem. Ne buur noonu lay toogee ci gàngandaayam ci àdduna, ma ñi ñépp wekk ko. Ñi ngi lay wekk mooy jox la ciru président ak mbaxana mi nga sol. Moom nañ lay wegee. Yu yomal xiyaamee danañ ko solal mbaxanay wurus, ñépp gis ci péncam Yàlla. Ku mooy sii taaj, mooy borom mbaxanam wurus ma yowmal qiyaam dañ ko ko solal. Mbaxana mam daan sol ba tey, moo xam mbubi koŋ ci anutoon ak mbubi koŋ mu daan ko sol daa dem xare. Wasa sëlmal ali ci moom waa ak ñooñu wasama bi ak saabaam yépp. Wuxul doxe bi jaay ci darajaam bay ni sama diggante wa bay na kulli siix wi jaaj ak digg képp kuy borom jéng, képp kuy jéng rek dem dafa nga jaaru ci yoonu siraat mustaqim rek. Boo jullee yonent boobu sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy borom sii taaj, moo yoroon mbaxana mi nga xam ne daan na ko sol di dem ci xare ya, yi defaree ko tabaaраkalaaw ci koŋ, mu ànd ak mbubu koŋ. Su ko defee mu daan ko sol daan dem ci xare, mu daan ko fegal tàngoor, daan ko fekk xeet yi si ba yëg yëpp, mbaxana moom daan na ko sol di dem ca xare ya. Kon nag julli ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, waaye Yàlla na ko doxee ci darajaam sama diggante ak diggante képp ki borom jéng. Borom noo ngi lay ñaan sël Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammad turam mooy Muhammad sil jihaad, borom jihaad ci yoonu Yàlla ngir jëmm Yàlla. Wasalum Yàlla nga sama Ali ci moom wa ala Ali ak ñëw wason bi ak saabaam yëpp. Wa bëlix ni nag ma jotalee bi jaay ci darajaam darajata taalif yi, darajaay taalif bi wala ijtihaad yi ak farlu ga. Ah, yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad, li ngi ne dafa jëm ci melokaane yu daan xaree ci tudd taaj, ndax mbaxana la moo xam ne daan na ko sol di dem ci xare. Mu teg ci nag yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad, mooy borom jihaad, muy jihaad wa fi sabilillahi bi amwaali wa anfusihim. Te ji mosa woote rek moo ci jiitu. Yàlla dana ko booy woote jekkeel sa bopp dogo woo jullit ñi. Kon nañu ne daa def njiit rek nga defee ne say ñoo war a jiitu ci lépp, déedéet, yaa war a jiitu ci mën a doon rek. Faqaatil fi sabilillahi laa tukallifu illaa nafsaka wa aridil mu'minina. Lépp looy woote ci wàllu jihaad ak xeex rek, Yàlla jekkeel sa bopp, boo paree dogo ñaax jullit ñi. Su ko laaw an yegg fa bon sa lasin kafro, ndax walaaw asru baxsan wa asru tankiilam. Ak képp koo xamee ne njiit nga, jëwriñ nga, ñi teg la ci tool, feex ñuy topp sa kaw, dangalal xel xelu ñi nga xam ne naaw da nga leen yokk pastéef, te loolu lu am solo li ci diina. Boo yàccaxee rek xamal na ñi la topp itam noonu rek la ñuy mel. Njiit bu mati njiit rek fu mu jaar ñi taggu ko, njiit rek fu mu jaar ñi xas ko. Bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom jihaad ja. Yàlla ci moom julli ci waa ak saabaam yi sëlmal ci ñoom. Waaye nii Yàlla nag ma jotalalee bi jaay ci jaam darajata taalifi taalif bi ma tuqil ma daraja ji am wal ijtihaad ak farlu ga, farlu gi ma def ba taalif ko daal nanga jotalal yonent bi. Ku ne xam na ne xasida gu toll ni ijtihaad rek la ci Sëñ Tuubaa def. Waaye mu ne nag daraja ja, wàccuwaayam, maqaamaam na ci yonent bi jot, na jot. Waaye farlu ci farlu bam sotti boolub tiraanga yekk nëpp ma jox ko yonent bi, toppi ma yekk ko ci ab bool kubéer ko yonent bi. Mu ne na ci yonent bi jot. Ba bëlix ni nag ma jotalalee bi jaay ci darajam darajata taalif, darajaay taalif bi wal ijtihaad ak farlu. Allahu sun borom noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla na nga sax dàkk di julli naa ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad.
Mi mooy borom xattiim. Wa sëlmal Ali ci moom waaye ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp. Yàlla nag ma saxalee fii duna ak alaaxira dara jaam ja ami dara jaam ja daa ji màgg. Nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi. Turam di Muhammad bokk na ci turam ya mooy borom sil xattiim. Boo déggee xattiim nag du màkk yi, waaye dafa am barab buñ koy wax ci rot. Ku mel ni Abdullah Ibn Abbas nettali na ko. Fatil haa yi ñi ne aw doj la. Kaaba gi ca la gën a wér, ñi ne aw doj la. Tuddee ko sil xattiim, mooy borom xattiim. Jiitoon hu anqasuhu min aydil musrikina wa axraja ma kaana fiihi min al asnaami wa mahala ibadatan. Boo xam ne loxo woy bokkaalekat Yàlla ñi fa jaamu ay xërëm ca pegg kaaba ga, ci biti kaaba ga. Loolu yépp mu loxo yéeféer ñi xeekoon mu génne ko bu na barab bi muy barab boo xam ne barabu jaamukaay Yàlla la. Ñu ne kooku mooy sol xattim. Ne Abdullah Ibn Abbas nee na moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko wax: annaasu isma'u minni ma aqulu lakum wa asmi'uni ma taquluuna. Boo fa taqulu, yonent bi dane man taafa bil bayti fal yaltuf min wara'il hijri qulul xattimu, ndax fa inna rajula fil jaahiliya kaana fa yulqi sawtuhu aw naxluhu aw qawsuhu. Moom la ñuy buuxante, nga xam ne nit ñi dañ fay taxaw di ñaan, bu ñuy dugg ñuy génn di buuxante, moom la ñuy dee xattiim. Jaahiliya nag di teg seen dàll yi, di fa sànni seen dàll yi, di fi sànni seen yet yi, di fi sànni seen xale yi yu mel noonu. Yóne na kii wër nag kon na wër ci gannaaw doj wi. Leen waxati xattiim. Baatub xattiim waaye joo xam ne ci jamono jaaxle dafa daan toog di gëñ dàllam ak yecaaju. Xadis bu wér la, Abdullah Ibn Abbas nettal na ko. Ni Malik ibn Anas mooy li nekk ci ma baynal maqaami ilal baabi, lu ko tàmbale ci diggante maqaam Ibrahima ba ci buntu ba, ñu ne lu tuddee xattim. Ni Ibnul Jëri bayna rukkuni wal maqaami, lu nekk ci rukkunul ba maqaam Ibrahima ak xajrul aswad, nee na foofu yépp la ñuy tuddee xattim. Ibn Habib mu ne huwa ma bayna rukkunil aswad, lu nekk ci aswad ilal baabi ba ci buntu ba ilal maqaami ba ca maqaam Ibrahima. Xay su mu naasu li du'a yi, fu nit ñi di buuxante di ñaan, nga xam ne nit ñi ay taxaw di buuxante di ñaan, lu nekk kunul aswad jëm ba ci maqaam Ibrahima, nga xam ne nit ñi dañ fay buuxantu di ñaan. Allahu foofu la ñuy tuddee xattim. Ndax jaahiliyatu tatahaalafu hunaaka yettaxamuuna bil aymaani, ca jamono dañ fa daan taxaw di waat di gëñ, dégg nga, nekk fu nee na moo tax ñu tuddee ko loolu. Ci turu yonent bi mooy saahibil atim. Abbas dafa gëm ne mooy miirey kaaba gi. Miirey kaaba gi ci boppam lañuy moom la ñuy wax xattim. Abbas moom loolu la gëm daal bi maxnaa jidaaril kaxba daal lañ ci namu. Boo Mansour nee ne aswat tiim am daal barab boobu nga xam nit ñi fa la ñuy duggee buuxante di ñaan, moom lañ daan wax xatim. Jëloon ci làngu arab rek te ay noonam, ku xeex ak ay noonam jiyaar ak ñoom ba dammate leen rek, buñ na xattama sëy un mooy kasaroo dammate na ko. Kuy turam ya saahibil xatim, ndax tur la rek, tur yañ ko daan wooye muy xatim. Abdullah Ibn Abbas nee na mooy miire Kaaba ga. Bokkaalekat yi Yàlla yi nim nekkoon seen loxo, ñi bokkaale Yàlla yépp, buntu Kaaba ga ak lu wër Kaaba ga jaamu, mu fexe ba génne ko ci buntu Kaaba gi ak lu wër Kaaba ga, def ko muy mahala ibada da Yàlla, waaye dootuñ fa caaxaan mukk.
Tim bi fàttil a i kooku wol hijru mooy doj wa rek. Ca Kaaba ga ca la gën a wér. Waaye boo jëlee Abdullah Ibn Abbas moom ma la wax dane mooy miire Kaaba gi. Waaye daa am ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Sun borom noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla nga sax dàkki di julli. Naa ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Wóoree xeet wi Abdullah Ibn Abbas nee na mooy miire Kaaba ga. Bokk na ci turu yonent bi. Sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Nag ma saxalee dàkk fii daara ni ëdduna ko àllaaxira bi jaay ci darajaam ji alaasin jiraaji màgg. Nag ma saxal moo tollu juróom yonent bi di ko xeeñcu ëdduna ko àllaaxira ci darajaam ju màgg ja. Borom noo ngi li ñaan sëli Yàlla nga sax dàkk di julli. Ala ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammad turam mooy Muhammad. Si borom jaasit ja. Wasalim Yàlla na Ali ci moom wa ala Ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wa an nag mu musalee bi jaay jam. Wa amini Yàlla mu wóoluloo bi jaay ci darajaam fii daareen ëdduna ak àllaaxira minal xawfi moom mucc ci lépp luy ragal. Ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad. Turam ya daan nañ ko wax si say jaasit. Moom la daan ci kutubul saalifa daan nañ ko melali salaasam ne yonent la ba yonent la boo xam dafa ñëw ngir jihaad. Waaye xam ne jaasit lay jihaatee. Min asmaa yi fil kutubi saalifa daf caa ñëwoon. Alayhi wa sallam. Bokk na turam mooy jaasit ja bu daan xare daan yor jaasit. Daan yore la daan yore jaasit. Yu ngi koy indi boo demee ci salaatu ala nabi ci bëri lu mel ni jaalibatu maraaxib da nga dégg mu ne mooy si sayf booy borom jaasit ja. Lu dul téye na jaasit. Yàlla na nga ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom. Yàlla nag moom loo ci dara jaam ji ëdduna ko àllaaxira mu mucc ci lépp luy ragal. Ndax nit ki su fekkee ragaloo rek da nga am kóllute ci ëdduna ak àllaaxira nga lépp luy ragal ci mucc. Borom noo ngi lay ñaan sëli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Tey sunu kilifa mooy Muhammad. Mooy borom dalga. Wasalim Yàlla Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñ ña. Wasama bi ak saam yépp waxab Yàlla na nga maye lii ñeel ma. Bi jaam nekk xen doxoo fa moom ke ahlil madinati ba mel ni waa madina ya. Noo ngi lay ñaan ak di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad. Ka daan wooye mooy si sakina. Ba tuddee na ko tuddee ko mboolem jullit ñi ndax nekk ci moom te mooy at tumaaniinata. Ku na ci yonent boo xam ne soo sakina la. Buñ ko alwaqaaru mooy ku wegu dal. Yërmande mooy ku bari ñeewantu. Alquran rek rot na ci suurat na ci borom di ko tuddee ne mu ci moom sakina wàcce ko ci saxaabaam ya. Suuratu tawba af suma ansalallahu sakinatu fan la ko wàcc ala rasuli wa alal muminina. Gannaaw ba noon ya dawee wàcce tumaaniinata ala rasulihi waaye wa ansalaha ba tey alal muminina. Mu ne fa sabatoo lil qitaali. Boo déggee Yàlla wàcce ak njàmbaaru xol ak dalu xol rek mooy jullit ñi ngir seen ngëm Yàlla gën a dolleeku. Xare rek Yàlla day wàcce ci ñoom ak dal. Mook Seydina Abu Bakrin ba ñuy nekk ci xuntuma dégg nga mu ne is yaqulu saahibi laa tahzan inna laa maana fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu. Seydina Abu Bakrin bi nekkee ci xuntuma nëbbu ci ma ngir bañ yi leen di gëstu bañ leen di gis. Bul jàq ndax Yàlla ànd na ak ñun. Yàlla ne sallallahu atumaaniinata ala qalbi rasuli. Sansa ci xolub yonent ak dal ak njàmbaar. Suuratu Fath ay 29. Is ja'ala lazina kafaru fi qulubihim al-hamiyata al-hamiyata al-jaahiliyata fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli wa ala mu'minin. Kon fu ko Yàlla tuddee rek weggu googu bu Yàlla ci na ko ci yonent bi rek ba tey ne ba tey noonu laa ko wàccee ci mboolem jullit ñi ngir saxal leen ngir seen ngën a dolleeku. Saar woo tuddaat na ko yeneen ñaari yoon. Lazi ansala sakinata gis nga ba tey mu dellu fan fi qulubil mu'minina.
Biir xol lay ne xoli jullit ñi te yonent bi jiit leen. Wala si ansala sakinata mooy huwa ansala as-sabata wa tumaninata fi qulubil mu'minina. Lan moo waral Yàlla mu ne lies daadu imaanan ala imaanin, gëm Yàlla ga nekk ci ñoom su ko defee gën dooleeku. Boo jëm ci saar wal di fàtt yi ci 18e aaya, laqad radiyallahu anil mu'minina, lan la wax? Is yubaayi'uunaka tahta shajarati fa'alima maa fi qulubihim. Ba tey ñëwaat na fa ansala sinata, mooy fa ansala tumaninata ala qulubihim wa jaa saalika fathan qariban te huwa fathun kabirun taxwiidan. Ture mooy soo sakina, ku amoon wegu la, nekkutoon nit ku ëppal, nit ku la, te loolu yëpp ci xol ba la woon. Mu ne yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad si sa borom dal ga, ku amoon dal la, ku amoon tumaaniinata ci biir xolam la, ku am ngeel la, ku ñëpp la, sallallahu alayhi wa sallam weeg ñëpp. Si sakina moom dal ga, ku amoon dalu xol la. Wasalum Yàlla nga sali ci moom waalaali ak ñu ña wason bi ak saam yëpp. Waa bi Yàlla na nga yow Yàlla liy ñal ma bi jaayi ci dar yonent bi kaw ni sama nekkeen doo fa yonent bi que ahlil madinati ba mel ni ki waa Madina. Na nga sëlmal ci yonent bi, julli saabaam yi sëlmal ci ñoom. Waaye ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mel ni waa Madina. Madina maanaam xam nga waa Madina dañoo bëri daraja. Julli ci mas ya bokk na nga julli fii ci Sénégal wala ci yeneen jàkk yi la, te dara taxut lu dul yonent ba fa nekk. Dëkk la wuuteeg julli ci yeneen jàkk yi. Denc la Baqiya bokk nag ñi denc la feneen. Moo tax bul xool yeneen daraja yi de, da ngay xool kañ dëkkat dëkkat moo tax na ji yooyu. Soo mën a aj Màkka te jaaroo yonent bi siyaare ji ko, yonent bi nee na danga maa béccingal, ku fa faatoo dem aljana. Kuñ fa rob dara yi jooju li ko tax li tax mu am ko yépp mooy du dong. Sëñ bi nag ma may ci daraja yonent bi sama nekk yonent bi. Nga xam ne léegi waa Madina yi ñeñ fa ñépp, sëñ bi moom it foofu la nekk. Te suñ ne ni ci saahir ak baat yépp du jóg Màkk, du jóg Madina, waaye mi ngi fépp sax moom. Moo tax nga may li ñel ma bi jaay ci daraja yonent bi kaw ni sama nekk hendahoo fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam que ahlil Madina ba mel ni waa Madina. Waa Madina daal daraja juñ am te daraja yañ am yépp ak dëkk ba daraja jëm am yépp, ka ko waral mooy kenn rek la, muy yonent bi. Nag ma may yonent bi fa yonent bi ma mel ni ña fa dëkk di waa Madina. Allahuma yow suñu borom, ñoo ngi lay ñaan sël Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad borom Tayba. Wasal ali ci moom wa ala ali ak ñoña baam yëpp. Waxab Yàlla na nga may lii ñel ma bi jaay ci darajaam kaw na su nekku sama dëkkuwaay fii daareen ëdduna ko àlaxira jee ba nekkam. Gis nga ba tey ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy si Tayba, borom Tayba. Ku ne xam ne ne moo ko tuddee Tayba. Daan wax mooy Yasriba. Bokk na ci tur yam ko tuddee muy lu mel ni Madina ak tur yu bari ak lu ba Tayba tekkiwul leen rek teey rek, Madina moo ko gën a tey bépp dëkk Madina ko. Moo tax buñ ne Tayba yaay kooku at yebuha wa afdaluha. Si noonu la mel, suuf si dafa teey teey, barab yi dëkk bi naat dool, kenn du dëkkuwaayu mer. Boo fa nekk rek duñ fa jalgati, duñ fa def dara. Mu ngi bo lu ñuy wax xat. Boo ne Tayba rek mooy atturu dëkk boo xam ne foo mbedd yi, rawatina nga dem ci barabu yonent bi, xëy gën a neex ci àdduna moo la fay xet. Su ko defee suuf naat ba lépp luy xeeti bekkoor naflaay loo njàqare, boo demee ci dëkk ba sa njàqare dàqu. Di bonni fu ne di fi bay ko ngir xeet yu sécurité ba tey. Kon loolu jaawu jeeg suuf seeg barab yeeg yépp ci yam. Boo fa demee daal wuuteeg naa ko yeneen dëkk yi.
Te loolu yëpp waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu tuddee ko Tayba, mooy dëkk bu teey bi. Koo xamee ne Màkk am na ko wala na ko yonent baa ko tuddee, waaye dafa jël ci turam yi rek tuddee ko dëkk ba. Yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad si Tayba mooy borom Tayba. Tayba mooy lu tey, dëkk bu teey. Tey nag ci la lépp nekk. Lépp lu teeyul rek dafa la cee topp mooy nëx. Ali ci ma waalaali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Waab Yàlla nga may ñal bi jaay ci darja yonent bi kaw na sukkunaaya nekku sama dëkk fii daaree ni ëpp nu ko laaxara jaay ba ci posam ba. Nga xamante bi xam nga tàqalikoog jëmmi ni sol yére day faral tëqu sam. Loolu lam ci jublu rek mooy waxtu wu mu nekk ci poos yonent bi, lam ci jublu mooy mu tëqoog yonent bi rek. Ni nga xam ne kenn mënu koo tàggale ak yére bi lu dul nga dindi ko sànni, ndax nit soxla poos ci ay yéreem fu mën a jëm, mantu dem lu dul mi ngi ànd ak borom Tuubaa. Fu mu mën a nekk ci àdduna barsàq yomal xiyaam mi ngi ànd ak borom Tuubaa. Moo tax ma ci darja yonent bi nekk dëkkuwaay àdduna ak nekk ca poosub yonent bi. Te loolu Yàlla liy waxutul sax moom ci boppam, waaye dane adamtu nafsi wa jamia ahli fii jay bi afdalil waraasil fat. Yàlla lépp lu mu am rek ci njabootam bi lépp suñ borom may ko mooy mu jël lépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu tàbbal ko ci poos yonent bi. Buy dekki mooy yonent bi ànd ak ñoñam. Kon loolu ko Yàlla na ko Yàlla fayal moom borom Tuubaa.